Ngang na. Ay ci yóbbul ma Xeeru Ngor numéro 2. Xeeru Ngor numéro 2, Père Pala Diop. Njool mango borom Ngor. Aca Père. Oh. Xeeru Ngor a ngi nii, Père Pala Diop. Yankaaw a ngi nii.
Waaw. Balaa téyel ma, balaa may wax dara, damay nuyu meeru Khombal.
Meeru Khombal représentant mu ngi nii.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel Magay, ndax ku nekk xam na ni Khombal dëkk la boo xamante ni Magay booy am na gàmm gu fa daan am. Gàmm gu fa daan am, gàmmu sëñ Mansour, dañ daan tëgg làmb foofu biir Khombal. Seetaan naa fa làmb ba tàyyi Khombal. Khombal day dëkk boo xamante ni li lay won ni Khombal a ngi nii, boo ñëwee njugub yi ñoo lay won ni fii mooy Khombal. Ah woy, dafa bari njugub. Kon Magay bu mënee nangu drapeau bi, te nag meewaan mii ci mairie Khombal la bokk. Nit mbokkam bu ñu demee ba ci bunti bàmmeel dañ naan ana ay mbokkam, ñu ni ñu ngi nii. Kon nag su meewaan jëlijee meeru Khombal indi ko fii arène nationale du hasard. Ba pare mu nekk maire boo xamante ni dama koy seetaan ci ay activité. Moom Magay dafa bëgg dëkkam, gëm boppam, gëm ay mbokkam. Kon dinañu ko teeru fii ci arène nationale, tatagal ko, ànd ceeg meewaan, dalal ko ci Lutte TV, laaj ko ay mébétam bu soobee Yàlla ak yeneen.
Aywa, ñëwal ci grand combat bi teel.
Grand combat bi nag.
Face à face mënoo koo def nag tani doo téye micro.
Yow yaay téye. Grand combat bi nag dañu boole ñaari xalam yoo dama leen a ñeewante, ñaar ñii. Yankaw li mu def ci làmb ji, doon ci révélation yi, di crème làmb, ñu jox ko xale bi nga xam ne moo gën a bëgg xeex ci àdduna, muy Xeeru Ngor. Gis nga ko, li ma la doon wax a ngi nii li, tu vois, xoola mi ngi voilà. Kon nag mi ngi noonu. Làmb ji wax na boppam de, làmb ji wax na boppam. Li tax làmb ji wax boppam mooy Xeeru Ngor dama koo xam, fekk ko Ngor, seetaan ay kombaam, mu bëgg bagaar lool. Yankaaw di xale boo xamante ni bu arbitre sifflé da lay jege, mel ni luy xeex. Heure boo jógee loo làmb ci sa ndigg mbaa say poqataan, Yankaaw fa nekk. Kon combat bi ci luy baax la, amul ruq bu sedd. Yankaaw nga nuyoo, jox ko mu nuyoo.
Ginnaaw baatu onze billah bismillah ina wali la, dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan yàgg fi loolu te wér. Di nuyu suñu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké, di wax balay su dundal yàgg fi loolu te wér, suñu Serigne, suñu wasila, suñu xarit, suñu lépp. Di nuyu Serigne Saliou Fall balay sa Fall yaaram, ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax, di wax ne gis nañ taxawaay bi. Sëñ Dame Fall démb dañoo tasee mu ñaanal ma, waaw, di la wax Fall yàgg fi lool te wér. Di nuyu tamit assistance bi yëpp, suñu père yi ak promoteur bi, di ko nuyu, di ko ñaanal réussir ci bés bi. Di nuyu sama mbokki mbëri fi nekk yëpp, waaw, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama adversaire Xeeru Ngor, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sama waa écurie, surtout waa bi suñu président Père Diakhaté, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama nijaay, sama xarit, sama kursu Baye Mbaye ak sama staff bi ma àndal, ku ci mel ni Seydou bu Yanka, maa ngi koy siyaaraat bu baax a baax. Di nuyu
ñi fi teew ñëpp.
Cheikh Maam Saliou, waaw, dañuy nuyoo rek, dinañ ñëw ci li bi. Di nuyu Cheikh Maam Saliou Jabel, Yaraw baax de Badara Mour Sarr, su ma limee damay juum. Di nuyu tamit bool bool yi, bool bool yi maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne lamb ji lamb bool bool yi la, di wax ne ngeen ñëw jàppale seen doom yi, ndax rek ko dëgg bool bool la ñu war a bëri ci journée bi, ay bool bool lañ. Di nuyuwaat waa Bentali gi ma jógee, NGB, ñaari tali Grand Dakar bi si yëpp maa leen di.
Ki ngay bëreel miin na ba.
Kii Bawol ñaari mbër la fa daan.
Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Lamine. Ginnaaw auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur bu góor fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama waajur bu jigéen Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee njëriñ li. Di nuyu assistance bi yëpp, Di nuyu mbër yi, di nuyu service d'ordre bi, xam nga, di nuyu suñu kilifa yi nga xam te ne ñoo toog fii, di nuyu sama papa Matar Ndiaye, di nuyu bu baax waa Ngor bi nga xam te ne fa laa jógee. Yee maa ngi siyaare ñëpp, di ko nuyu moom suma adversaire, di ko ñaanal, di ñaanal sama bopp jàmm, di ko bañ a ñaanal jàmm moom. Yàlla naa am jàmm, mais moom yàlla na ba mu am jàmm.
Ma laaj la benn question. Lan moo tax nga jóg rek fetal jiyaar?
Ma ne man yàlla na ma am jàmm, man Alaaji Ablaye, yàlla na ma am jàmm, mais Yankaaw yàlla na baa am jàmm.
Lu tax nga jóg rek fetal jiyaar?
Waaw, loolu si yaram bi la, si deret bi, ñun si booru ndox mi lañ dëkk fële Ngor.
Dafa mel ni combat bi da nga jóg pour xeex ko.
Non, non, lii ay échauffement rek, lii du dara. Barki alxuraan.
Dernière signature. Mbër mi lu mu indi rek xamal ne dina feeñ ca làmb ji.
Non, non, man kaay moo xam ne Père Pala.
Waaw.
Wallaahi man ñi ma daan ñëpp bëri laa leen daane.
Bëri nga leen daane.
Waaw. 20 combats laa am, 15 victoire.
15 victoire.
Waaw.
Kan moo may fekk ca plateau ba maag Lamine bu soobee Yàlla?
Bu soobee Yàlla sama loxo la ñuy yëkkati, incha Allah.
Léegi lan moo tax nga ñaanal sa bopp jàmm di ba moom ñaanaloo ko?
Waaw, mais parce que du ma ko ñaanal jàmm joo xamante ne gëwuma ko. Du ma ko ñaanal jàmm ba pare dem yóbbu ko si sëriñ. Dañ laa ñaanal jàmm ba pare di la yóbbu si sëriñ. Mbër loolu la ñuy wax, yàlla nañ am jàmm ñaan ñëpp yóbbu sa tur si sëriñ, sa turu yaay. Ñaanal ma ko jàmm parce que yéene ma ko jàmm ba làmb ja, ba làmb jàll nag mu am jàmm.
Waaw, di nuyu waale sponsor bi, King Boisson ak King Café, ah. Di la wax ne gis nañ seen taxawaay ci làmb, ñoom xeebuñu benn journée. Journée bu ñëw rek dañ ñëw jàpp si, ah. Di waat yeneen sponsor yi ñëw jàpp si, ndax ñu ne crème làmb lañ te suñuy gox dañ ñoo yaakaar. Père da du ma ñaanal jàmm c'est parce que moom mënul ci man dara, day bañ ma am jàmm. Man dama koy ñaanal jàmm ndax benn jour benn fan laa ko soxla, ay seconde lay ndaw. Man du ma mbër buy dem naan damay dem naan dama koy liggéey wala dara. Wóor na maam Seera Fall bi ma ko jëlee sama doole ak samay liggéey laa yaakaar. Kii maa ko mën fuuf. Mi waagum fuuf booy.
Waagiro dara. Wo ko laya rek. Boy, boy, refiro seereer, mi ɓuro ref seereer. Mi ɓuro ref seereer. Mi ɓuro waag njom. Boy, mi waagum fuuf. Mi waagum fuuf. Xaƴi seereer ko laya, naniro seereer. Boy, ko laya ni rek. Waay, boy.
Xeeru, waay. Xeeru, Baay Faal bi ko soxla.
Dama ne 10 000 laa la wax. Damay tàmbali mu nekk.
Ba bëri na wax li nga dégg. Lañ ko wax. Mi sipiri wa sipiraani. Day ñëw.
Anda honɗum woni mi haal pulaar? Min ko mi haal pulaar. Sa haali pulaar, mi haala pulaar. Ko yiɗɗa fof haalen. Sa faala sa haalen olof wala haalen goɗɗum ko. Boy, min mi hula hay hunde. O ko njoolo ni, njool woni ni. Konto neno makko.
Mais munoo dara.
Dugal feneen, dugal feneen.
Da ngay dellu wolof de.
Dugal feneen ba xam.
Gaa dañ Baye Fall moo daal le 27.
Demal arabe wala français.
Le 27. Baye Fall bu mag mooy ñëw jasaaka bi. Bi nga xam ne xale yi dañ ko yónnee yaa xam te ko. Xeeru man lamb dama ne ko lamb dama ko lebal. Lebalaat ko, lebalaat ko, lamb téye bor boobu war ma ko fay, moom day ñaan lamb. Munoo yore bar boo war a fay ba pare di maye. Da ngay taxaw xaar yow.
Yankaw, man si victoire yi ma toog, su dee damay ñaan lamb ba léegi mën naa koo baax. Ñi ma waa dalu rek. Ak mën a bëre, am fit, ñeme. Man dama ñeme. Barke alxuraan dama ñeme.
Wóor na maam Serap Fall tàppet nga te bu suur baa
Tàppet rek mooy taxaw sa moromu góor rek nga tàppet nga.
Sa loxo ngay sànni.
Yankaw yow, Yankaw yow. Dama ma wax benn affaire.
Góor gu dëgër gi la.
Góor gu dëgër amul, wax jee fi ne rek. Dama ne góor gu dëgër amul, wax jee fi ne rek.
Dama ne góor gu dëgër gi.
Dama bëgg nga déglu ma wax la ñaari. Yow sa làmmiñ moo rëy, sa làmmiñ moo rëy. Barke alxuraan ko maa la mën fuuf.
Góor gu ñuy xubb.
Yow tàppet nga, sa bëtu chinois yi.
Yow lamb da nga cee am dara cër.
Kala. Yankaw yow, yow li nga fayeeku maa nga fayeeku woo. Nga ne ma aw ma cër si lamb.
Fa nekk la.
Maa nga fayeeku yow.
Doo dara ci lamb. Su ma la jàppee di nga xam ne doo dara ci
Yow Yankaw. Delu ma, delu ay soxla Yaa ma gën a màgg làmmiñ moom.
woo. Maa la gën a soxla fuuf.
Làmmiñ yaa ma gën a màgg. Mais gënoo maa soxla. Dama ne la yaa ma gën a màggu làmmiñ, mais gënoo maa soxla.
Ay tapet di sànni ci arab yi.
Man tapet la ma. Man tapet la ma.
Dagg jéegi dox sa kaw. Xeeru maa la dàq.
Boo tegee sa tànk ni xoolal, delu ma wax la.
Maa la gën a dof Kii bu dof bi la.
fuuf. Delu ma wax la. Boo tegee sa tànk foofu lañ lay suul. Boo tegee sa tànk fi nga teg sa tànk fa lañ laa suul.
Ngeen dugg fekk mu leer nañ ñu lay
Soo bàyyil wax ji. Fi leer nga ñëw yow.
Déedéet, déedéet. Déedéet, bàyyi, bàyyi xale yi wax.
Mi ɓuro ref seereer. Mi ɓuro refu seereer. Boy, mi Fatick genum. Waay boy, yow doo teye yow nga naa ma nii.
Yaakaare. Kii du ma téye. Fatick génn li ma jot, li ma ci war rek jël, dama ko war a ñëw jël ko. Du kii moo may téye. Kii fi mu dëkk sax yaakaaruñ ko ci làmb. Di woon ñoomin ko yëpp, yëpp, yëpp. Di wax ne ñun ndox jaaxaluñu, ndax fi ñu dëkk dañuy dugg oto wàcc, dugg gaal wàcc, dugg sareet wàcc.
Kajoor gi nga dëkk, dëkk fi nga dëkk boo ko saa Bawol, Kajoor gi nga dëkk. Nga naan ay île, ay nii. Du Bawol Bawol, kii Kajoor a dëkk, ci fi mu dëkk Kajoor a gën a jege. Kajoor a dëkk, bu mu wax ay naan ay île, ay ndox ya nangam, doo fi nga dëkk, doo ko fi nga dëkk, man maa ngi dëkk si boor ndox mi. Xam nga gars yi naan xeer bu ñuul kooku si digg maaro bi, dañ ko sàcc, man la. Xeer bu ñuul kooku waaye nii si digg maaro bi, man Ngor xoolal géej moo ma wër. Barke alxuraan, man Brise de Mer dama koy dund di ko nooyi.
Nga naa ma ay nii.
Booy dugg saalu Baye Karim ba xeer bu ñuul ba foofu la ne xeer boobu ñu yéem.
Waaye yow. Dama ne xeer bu ñuul ko si digg maaro bi laa la wax, mu ngi nii.
Xeeru ngor
Xeer bu ñuul ko si digg maaro bi maa ngi nii. Yow ana nga dof.
Yow ay boobu mooy ci biir ndox mi da ngaa la pax.
Yankaaw bu bés ba ba bés ba.
Xeer bu ñuul kukk bi.
Xool boobu bu nekk ci biir ndox la Issa dafa la pax.
Léegi
Acca Ibra Diouf, Mbewaan production kaay.
ñaari baat laa ci sànni rek. Yéen na ngeen góorgóorlu ci mobilisation bi ndax promoteur.
Dama lay dog yenn bu la tee dog.
Waaw, kon jeex na.
Man jël naa 10 bolok. Ibra Diouf a ngi nii. Na jël 10 bolok.
Yankaaw yow
Moom am na ñu ko jëndal billet mais amul ñu ko ñëwal. Man ay tout tànk laa am yuy dajale. Wóor na maam Seera Fall.
Waaw, aca Ibra Diouf, Ibra Diouf ñëwal. Ibra Diouf.
Ibra Diouf Mbewaan, Ibra kay, Ibra Diouf Mbewaan production.
Waaw.
Ibra Diouf Mbewaan production.
Père Pala ñu ngi bëgg a jox ku baax. Père Pala ñu ngi bëgg a jox ndaanaan.
Ibra Diouf
Père Pala ñu ngi bëgg a jox ndaanaan.
Baba Yacine Thiam. Ibra Diouf Baba Yacine Thiam.
Ibra Diouf.
Ibra Diouf Djiby Ndiaye kay leen. Baba Yacine Thiam.
Ibra Diouf.
Baba Yacine Thiam.
Ibra Diouf.
Ana Baba Baba Yacine Thiam.
Ibra Diouf.
Ah, Djiby Ndiaye Massa Massa.
Massa massa. Léegi nag
Alaaji Pala, ñaari baat laay wax ci Ibra Diouf. Muy nit ku baax. Dëkk bi mu dëkk
meewaat
di meewaan, ku fay mag bàyyi nga ko xel, waaye ku fay gone maaseeg moom jamono bàyyi nga ko xel.
Waaw.
Ñëwul Ndakaaru rek di wàññi poto. Ibra Diouf boo ko bëggee xam ni moom làmb passion moo ko ci dugal, waaye dafa am métier.
Waaw. Ndeysaan.
Te gis nga Alaaji Pala, nit ñi nañ wuti métier.
Waaw. Am na solo de.
Ibra Diouf bu xëyee dafay dem place am di jaay, ku ko fa fekk mu teral la.
Di jaay. Di encaissé.
Moo daan tax du ma guddal waxi gër géwél lu mu yàgg-yàgg ci may ma xaalis lay mucc.
Jërëjëf.
Jëru coow li di bari, maa ngi toog.
Jërëjëf. Kon nag Modou, yaa tëgg bis bu rëy bi, bis bi Sénégal di xaar.
Borom ñetti galon yi.
Léegi laa xool ñaari mbër yi, ma ne ci am na koo xam ni combat à distance lay def fetal jiyaar, kenn ki combat rapproché teel a jàppoo. Kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moo war a xew ci ñoom ñaar, du ma ci tudd kenn. Abu la parole.
Jërëjëf Père Pala, di wax auzu billah bismillah barkeb Serigne Mbacke Madina. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant assistance bi fi teew yépp rek, di jiital ci nuyu bi nag waa police nationale bi nga xam ne wax dëgg Yàlla depuis 9 heures ba léegi ñu ngi fi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di nuyu bépp mbër boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëw na tey fii ci signature bi. Di nuyu itam bu baax a baax a baax suñ kilifa yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi, Père Pala. Ndax tey boo gisee, waaw déglu leen tuuti, waaye itam déglu leen tuuti, ndax Père Pala bés bi dañ koo fonk lool, ndax ñun yàgg nañ ci lam, waaye depuis ñu duggee ci lam ba léegi ñu ngi door a am bés bu ñu ñore nii. Li tax mu ñor nu nag, boo gisee sànq léegi sama nijaay jéey seen mu ngi toog, suma xarit suma wëllëre Abdoulahat Ndiaye mu ngi toog, wax naa ko dem ci ITV, nee naa laat mënatuma wax ci moom ndax aw ma fayam.
Kookoy ñàkk caaxaan.
Doon suma kilifa, doon suma lépp. Baba Yacine Thiam gis nga ko, waaye Mor Sey nga xam ne l'infatigable gis nga ko, mu ngi noonu. Suma rak moo taala ndaw mu ngi fi. Di nuyu itam képp koo xam ne bokk na ci staffu Mbewaan production.
Waaw waaw.
Di nuyu bu baax président Gora Ndoye, gis ngeen ne jël na fi kàddu léegi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di siyaare Serigne Mbaye, di siyaare ñoom Cartouche sama boy nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jóge monté ci leen internet. Di nuyu mbëri nag, wax dëgg Yàlla ku ci mel ni Caatu Den mi bëri premier combat bi, ba ci Yankaaw mi bëri grand combat bi. Ñu ngi nuyu ku ci mel ni Fils de Gora, Sa Thiès, ñoom ñëpp rek, ndax wax dëgg Yàlla mbër yi ma tëgg yëpp maay communiquer ak ñoom bien, muy mbër yoo xam ne mbër yu am respect lañ, mbër yu joxe cër. Maa ngi leen di ñaanal incha allah ñun ñëpp ñu waaj, ndax ni mbër mi waaje noonu la promoteur bi waaje, ñun ñëpp ñu waaj ba dimanche incha allah le 27 avril. Bés bi nag dañ koo tuddee suñu mag suñu xarit muy Magay Boy, muy grand combat bi, maire de la ville de Khombole.
Nga xam ne Xombol dafa jël première ci Sénégal, ñu war a feete incha Allah le 100 ans de Xombol, ndax néew nga dégg dëkk bu ñu ne 100 atam lay feete. Xombol nag dafa nekk ci dynamique boo xam ne dafay féete 100 ans. Maire nag doon maire boo xam ne kilifa la, doon maire bu baax, maire bu yéwén, maire bu mën a liggéey. Ndax tey soo xoolee ci Sénégal,